Képp lañ nekk.
Ok.
Ak si seen bopp.
D'accord. Ñu dem ci people bi tuuti. Dañuy dem ci Aziz Ndiaye. Donc gàmmoom gi nga xamante ni def na ko.
Waaw.
Mais ku ci mel ni Laab Malok dafa génn na Aziz Ndiaye day luye ay nag.
Waaw.
Day yóbbu ci gàmmu gi 100 nag, mais set la ci rey, yi ci des yëpp da koy delloowaat.
Waaw.
Loolu noo ko jàngatee? Doy na waar de. Luye ay nag ci gàmmu.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga làmbaloog dafa ne Aziz Ndiaye day yóbbul ay nag yoo xam ne du rey nag yi.
Da koy luye.
Day luye nag yi.
Waaw.
Waaw, léegi luye nag bu doon Aziz dafa luye nag yi moom, léegi dama lay laaj, lan moo ciy nekk yoonam moom?
Am moo ci yoonam.
Waaw, bu dee li Aziz def baaxul, moom li mu def moo gën a bon li Aziz di def. Kon xam nga ndax lan?
Ndax lan?
Parce que tey fexe na ba jaxase xelu nit ñi ci mbaax gu Aziz Ndiaye doon def. Xam nga tey yaa ngi naan dëgg la du dëgg.
Waaw.
Dëgg la du dëgg. Day luye nag luyewu.
Jaaxal na ma quoi, Waaw, jaaxal na ma man,
Léegi léegi xam nga tey xel yëpp da daan wax Aziz day rey nag yi.
Waaw.
Mais léegi xel yëpp ñu ngi ci du rey nag yi ndekete.
Da koy luye.
Ma ni bu njëkkoon, bu gàmmu musaana jot, lan la sa xel di nekk?
Waaw. Rey na nag yëpp.
Day rey nag yi.
Am sax yu muy génn.
Léegi nii li lan la sa xel jàpp ni ndekete rayul nag yi.
Waaw. Da ko
Léegi Aziz dañoo jàpp ni day rey nag yi, du dëgg. Làmbaloog dañoo jàpp ni reyul nag yi. Léegi li Aziz Ndiaye doon def ak li làmbaloog def, ban moo gën? Ban moo gën?
Doy na waar de.
Léegi Aziz ba mu yanoo nag yi, ndax kër làmbaloog la ko yóbbu?
Déedéet, këram la ko yóbbu.
Ndax làmbaloog moo ko luyee nag yi?
Mais ne loolu da ko taxaw seetlu ko, xool xoolaat ko, chaque année noonu lay demee.
Waaw, chaque année noonu lay demee.
Waaw.
Mais at bii la ko wax.
Waaw.
Ci mu dig ko nag, joxu ko ko.
Ah bon?
Ah, loolu la di.
Noonu la demee, dafa Joxu ko ko.
Daf ko dig nag. Xoola, dafa am ko xam ne dafa dem ci moo moom ak làmb ñoo daan toog.
Waaw.
Ñoom ñaar.
Waaw.
Kooku moo jiitu làmb Tiwaawoon.
Waaw.
Kooku dem ci Masata, Masata jox ko. Mu dafa dem ci paabale nu mu tudd? Borom Ndukumaan. Mooy paa bu baax bi.
Waaw.
Ku baax gi. Aas Ndaw borom Ndukumaan.
Waaw.
Ku baax kooku, yal na ko Yàlla guddalal fanam. Aas Ndaw yal na fi yàgg daal, parce que paa bu présentable la ba pare, rôle kilifa lay doxal. Kon yal na ko Yàlla defal jàmm. Dafa njëkk a dem si kooku, kooku jox ko. Mu ñëw si Masata, Masata jox ko. Kooku nag moo woo làmb. Bi mu woowee làmb, jot ko téléphone, jox ko Masata.
Ok.
Masata ne ko ça va, ça va bien. Mu ne ko maa ngi ñëw. Mu ne ko boo ñëwee fexeel bañ gisee. Si la làmb àbb oto moom tamit.
Ah.
Waaw, ne ko lu mu
Ay daa àbb kii, làmb dafa àbb oto.
Waaw, doo déglu. Oto biñ koy taggee yépp naan di ko ñaanal ak yooyu.
Waaw.
Da ko àbb de.
May ñu ko.
Ku ko may oto Fallou Seck la. Borom tapisserie Touba Xayra moo ko abal oto bi.
Mu jël oto bi wax ci, def ci vidéo, toog di
Doo ma déglu yow kay, du baal ma ma yeggale histoire bi laa lay nettali de, da nga bëgg a xam.
Waaw.
Tey lay leer fii ci nay leer de.
Aja.
Lii ma la wax, kan moo la ko mos a wax?
Yow.
Bi mu ne ko lu mu guddi guddi naa agsi. Xam naa ne oto ba sax dawalu ko woon quatrième, 10 vitesse la ko doon roof pour yegg ci Masata.
Waaw.
Mu dem faf Yàlla mu guddi. Mu ñëw, Masata ne ko, mu wax ko waxi nag, kooku ne ko da ngay bàyyi ba suba. Te suba ga bu ñu xëyee, moom mu ne bu demee même ñu jox ko nag, biir nit ñu bari ñii du am fu mu jaarale nag bi, mu toog demut.
Fa gedd quoi.
Déglu ma fi may waxee, li ci des moom yéen a koy yeggale.
Waaw.
Déggoo ma, déggoo ma. Ma ni bi mu ñëwee ci guddi gi, guddi guddi na, Aziz Ndiaye du tëdd.
Ok.
Mu naan damaa yuuxu anamu anamu, ndax day yeewu yow ñëw pour yow. Ku ñuy xoola, kuñ dul nekk yaay nege di.
Waaw.
Waxa rek, kuñ dul nekk yaay nege. Dégg nga ma wala déggoo ma?
Bu baax.
Nettali naa la waayam ji taxañ ba pare woo ko ne ko kaay taxañ.
Du noonu.
Waaw.
Waa jooju moo ko woo ne ko taxañ naa ba jekk. Kooku gàmmoowu fa. Dafa ñëw taxañ li muy taxañ génn. Mun naa laa wax sax fi mu gàmmoo.
Fa la
Mais jarul tudd. Lu dëgg. Kookoo taxañ woo ko ne ko taxañ naa, ñëwal taxañ. Mu àbb oto pour taxañ si. Fekk waaja taxañ taxañ mi munta taxañ taxañ moom.
Ok.
Bi mu ñëwee guddee fekk na Aziz tëdd. Aziz dafa tëdd. Mu gis Masata, Masata ne ko da ngay bàyyi ba suba. Bi mu xëyee suba moom mu jàppoon ne nag bi dañ ko ko war a jox ci guddi gi, mu lëmër lëmëree ak nag bi.
Waaw.
Du dëgg. Kooku ne ko ndax da ngay bàyyi ba suba. Moom bi mu demee moom mu ne bu xëyee suba bëccëgu gàmm, même bu demee amul fu muy jaarale nag pour indi ko ndax nit ñu bëri ñi. Mu toog bañ a dem. Nu mu ciy xamee nag bu ñu luyeeg bu ñu luyewul?
Kon da nga jàpp dafa mer rek moo tax.
Non, nettali naa la, man dama lay nettali rek, dafa mer ak meruma, dama lay li ma la wax nii noonu la demee.
Léegi li nga wax kay dafa leer.
Wax naa la ki ko abal oto bi du.
Waaw, mais bu fekkee dafa génn wax loolu.
Wax la ki ko woo téléphone.
Waaw.
Kan moo lay wax li ma la wax?
Waaw.
Man ci man lay leeree de. Xoola ma wax la dara.
Donc waaw.
Aziz Ndiaye defaluma 100 francs, Baye Ndiaye defaluma 100. Dama fa doon liggéey ñu may fay, sama ñaq laay dunde.
Waaw.
Xoola booy, émission yu bëri yi may def, xam nga lu ko waral?
Waaw.
Pour dunde sama ñaq.
Lan moo tax? Bañ a dem kër kenn.
Déggloo ma, man ko dul Waly Seck taxawuma la laa wax.
Waaw.
Waly Seck xëy na am naa sama jigéen ñu baax. Xam nga Poté sama jigéen la, ah. Du dëgg. Yàgg nañ, yow xam nga ci dara. Amina Poté sama jigéen la, yàgg nañ.
Nañ ci ñëw après. Waaw.
Viviane suma xarit la.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Mia moom sama jarbaan la, donte li ma koy sànni xeer yépp. Du dëgg.
Léegi jubóo ngeen ak Mia.
Non déedéet, musuñu xuloo. Man dam bu wàccee raay bi tamit dama ko ciy teg de.
D'accord.
Man sama chronique aajawul, yow mii sax bàyyiwuma la fi. Du dëgg, mais dama ne Aziz dafa lu mu tus laa wax.
Ok.
Comprendre nga li mu la wax? Waaw. Coow li mi ngi nii, loo soxlawaat leneen ma joxaat la information.
Loolu kay leer na, mais li ma ci jaaxal dafa am ñi nga xamante ne ni lu mu waxal Aziz dafa rëy.
Waaw. Waaw. Waaw.
Aziz da ko war a yóbbu ci yoon, noo ko jàngatee aussi?
Dama ni kan moo ko ne ñëwal ca kër ga?
Waaw.
Yow bàyyi nga weex waxtaan wi xel wala bàyyi woo ko?
Bàyyi naa ko bu Masata nga wax moo ko waaw.
Kan moo ne ko ñëwal? Waaw. Aziz ndax moo ne ko ñëwal?
Déedéet.
Bi mu ñëwee fekk na Aziz tëdd.
Waaw, mu tëdd. Waaw, ci li nga wax.
Ndax daa guddee.
Waaw.
Ci ngoon gi lañ ko abal oto pour mu ñëw taxañ.
Waaw.
Far mu guddee. Teelu te jóg. Du dëgg.
Ok.
Léegi kooku ne ko baal ba suba Masata.
Waaw.
Bi mu ko waxee waxu nag.
Waaw.
Bi mu xëyee moom demul kër Aziz bay gis nag ba ma nga fa wala nekku fa. Déggoo ma, ba mu xëyee fa mu nekk nee na moom moo xëy laajte ji.
Ok.
Mais moom bi mu xëyee ki ko gis fi mu nekk buusewu fa, moo ma wax man tamit.
Dégg naa la de, mais ñu ne da ko war a yóbbu ci yoon parce que daf ko waxal loo xamante ne ni amul.
Lool seen affaire la ñoom ñaar, du sama affaire man.
Waaw.
Mais dama laa nettali ni problème bi demee.
Ok.
Kan moo ne ko ñëwal laa wax?
Masata, loolu leer na, wax nga ko nit ñi dégg.
Ndax Aziz moo ne ko ñëwal?
Déedéet.
Léegi fu lan la defal Aziz ba Aziz ameel ko nag? Ñun ñuy liggéeyal Aziz, Aziz daf ñoo jox nag. Ñun laa wax, ñun dañuy liggéeyal Aziz. Aziz ndax daf ñoo jox nag?
Déedéet.
Xanaa bu dee jox nag ñun yàlloo nañ nag de. Ñun ñu nekk alburaax wala?
Waaw.
Léegi moom fan la yàlloo nag moom? Wàcc ñu ñun.
D'accord.
Kon Aziz di Samba alaran.
Ok.
Ki ko woo du Aziz. Bi mu xëyee tamit delluwaatul, demul. Delluwaatu fa. Moom ki mu dendal ne ko munumaa xëy dem foofu, même buñ ma joxee nag aw ma fu mu ko jaarale. Na xool kan la ko wax. Kookoo ma ko wax. Demut.
D'accord Jimbori.
Du dëgg.
Ok.
Xam nga ay nit boo leen bokkee di liggéey na rafet quoi.
Waaw.
Du dëgg. Bu dee Aziz day luye nag yi, kon Alaaji Malick jaral na ko luye nag. Moom mi ne dañ kaa dafa jënd oto nag. Kon Alaaji Malick jaral na ko àbb oto naan moo ko moom.
D'accord.
Après bi mu bëggee yàq Aziz la lay doog a wax ni dañ ma abal oto bi. Pour bañ pour fàtte point boobu quoi, na bàyyi loolu nag.
Pour gars yi fàtte ko.
Wax dëgg non, na bàyyi loolu quoi. Làmb xam nga wax làmb, xam nga yamal ci wax làmb rek. Vie privée Abdou warul bokk ci penc mi. Gis nga même boo meree Aziz, man bu ma meree Aziz, est-ce que aw ma droit xool ci ñoom Ndeye Ndiaye ak ñoom Mouhamed?
Waaw.
Parce que ñooñu Aziz lañ am. Ku ko laal da ngay laal seen xol.
Takkam bi dëgg la wala du dëgg?
No kan Ndeye Ndiaye?
Ndeye Ndiaye, waaw.
Noo yëgaguma ko. Mais Ndeye Ndiaye ku ko takk am jabar. Loolu laa lay wax nii. Aziz ku Ndeye Ndiaye ku ko gën ci
Gars yi posté nañ ko ne dafa am, ndax ci photo bi mi ngi doon def nii, ñu naan dafa am jëkkër ak yooyu, loolu dëgg?
Non, Ndeye Ndiaye ci famille Ndiaye.
Waaw.
Ku ko gën neew fa. Ñun dañuy ñëw toog di xaar papaam.
Waaw.
Papaam xam nga sama xarit la. Mais Ndeye lu mu yàkkamti yàkkamti dina jaar nuyu la, jaar sa tur, taxaw diir doog a dem. Bu dee bureau bi xam nga mun na dem rek ubbi dugg. Dalay laaj ndax sam papa mi ngi fi, te day xam ne papaam mi ngi fi de. Nga ne ko waaw, mu ne ndax dafa am ku fa nekk, boo nee waaw mu wëlbatiku. Bëri na ñum fa nekkal ñu xam ne dañuy romb nit ñi, moom du romb kenn.
Day ñëw waxtaan.
Ba pare yorul portable di sinap ci kaw nit ñi bëgg ñoo rey ak man la dee non. Defu ko quoi. Ku baax la laa wax.
D'accord.
Loolu laa lay wax nag.
D'accord Djibory, ok, loolu am na solo bu baax. Donc sëy.